Ni seetaan à travers Bakel TV ak Bass bu Louga, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii ci Njang Ba Mbodj Mboubeen. Mu nekk quartier boo xam si nag quartier bu yaatu la, mais quartier la boo xam si ni aussi li nga xam ne moom la ëmb yaatu na à travers sport. Bu ñu waxee sport nag, xel yëpp dafay dem ci Best Karaté Club. Mu nekk benn salle boo xam se ni ki nga xam ne moom moo ko initié, moom mooy suñu frère Alaaji Fall, dëkk ci koñ bi. Mais nag mu ànd ko ak waa koñ bi yëpp, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy jeunes yi ak ñi nga xam ne ñooy adultes yi sax dañ koy accompagner, muy paa yi ak mère yi, même xale yu ndaw yi aussi dañ koy accompagner. Chaque année nag mu taxawal benn programme bu rëy. Ren nag ñuy préparer sixième édition bu ma jumul, moo waral tey ñu déplacé wu ñëw fekk leen fii. Bu ngeen gisee image yooyu nga xam ne mu ngi doon daw ci suuf ak li nga xam si ne moom moo fi am, dafay wane war rek ni dafa am lu muy préparé. Loolu sax mooy sabab bi. Mais bala ñuy sor nag, seen xarit Meissa Niang tey dafa nekk à domicile, parce que ñun fii la ñu am, fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu màggee, te fii rek la ñu gëm, muy Njang Ba Mbodj Mboubeen. Tey bu ñu fi amee bis, c'est normal ñu déplacé wu nag ñëw. Mais bala muy sori nag, damay remercier suma cadreur yi ma àndal tey ñu fekk si ma. Mais El Hadji, maa ngi lay nuyu bu baax.
Meissa, ñu ngi lay fay. Salaamaaleykum, di nuyu mbokk yi fi nekk yëpp, di nuyu tamit waa koñ bi, di ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ñu, musal ñu seytaane ak bépp ndog. Di nuyu comme gars yi nga àndal yëpp, di ñaan liñ bëgg ñoo ko xam, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Di nuyu waa Best Karaté Club gépp nag, bàyyiwuma kenn, ñiy karaté ak ñiy gym ak ñiy yëkkati weñ ak ñëpp rek, ñiy def musculation ñëpp maa ngi lay nuyu. Di nuyu Mbaye Gueye, Omar ak gars yi ma àndal ci kaw fii, Miki Sall ak Modou Fall, di la nuyu yow bu baax a baax a baax.
Voilà, jërëjëf. Nuyoo bi ñu delloo la ko, di nuyu nag Migi Sall, moom tamit vraiment ku ko xam-xam ko ci koñ bi, ak Omar nga xam ne moom tamit salle bi saalam la, këram, waaye nag daf ci porté lu am solo, rawatina nag Modou Talibi Cheikh Abdou Karim Mbacké. Di nuyu aussi suma frère, suma xarit Dabakh Production, ñu gën ko xam ci Mbaye Guèye, moom tamit mu dëkk ci koñ bi. Mais tey bu ñu ñëwee fekk si la fii tey, ndax mën nañoo xam Best Karaté Club lan moo ko initié ak lan moo ko indi ci koñ bi? La temps loolu, parcours Alaaji Fall lan la?
Waaw, may sax xanaa sant Yàlla rek. Best Karaté Club moom dama fay nekkoon ak samay ndaatango rek. Maanaam li ko indi si koñ bi moom, defe naa Ndey Njaay la, ku ñuy wax Ndey Njaay. Ndey Njaay nekkoon champion d'Afrique, nekkoon championnat Sénégal lu bari sax. Maanaam moo ko indi si koñ bi. Après ma nekkoon élève am rek, mu dem bàyyi ma fi woon ak ay sëñ Yuusu, bàyyi ma fi ay Ibrahima Mbodj, bàyyi ma fi ay taalibu ya. Ñoom it ñu dem, ma continuer di ko doxal ba léegi, man ak ñi fi nekk ñëpp, ay ñoom Omar ak ñoom Moussa Diaga ak ñoom docteur. Mais nag loolu daal moo ko indi woon si koñ bi.
Le temps loolu, yow fan la sa parcours, sa jaar-jaar, lan moo la initié ba nga nekk karatéka ba mën a gérer xale yi koñ bi yëpp, nga jàngal leen, yor leen aussi, surtout gym bi mu ngi fii. Bon, gis nañ fa aussi ay combat yoo xam ne c'est très intéressant. Fan nga jaar, loxoy kan nga génne?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla maa ngi dooree karaté si Antoine, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu naan ko Babacar. Babacar Mendy kaasu Ndimbe. Falaa dooree karaté. Mais nag saal yi nekk Louga moom amul bu ma si jaarul. Dafa naa Njàmbur, di sant Ibrahima, di ñaanal mais na ko mu yàgg fi lool. Parcours bu dee formation yeeg yëpp moom Ibrahima moo ma ko defal, ak maître Seydou ak Pafal bu Kébémer. Si laa amee lijaasa yu bari, initiateur rek, ceinture noire ak yëpp ñoom ñoo ma ko defal.
Le temps loolu bi nga initié tamit, c'est vrai ni salle bi njëkk woon nekk fii, kon dañuy remercier suñu yaay Adama Seck.
Adama Seck,
ak ñi nga xam ne ñoo fi jaar yëpp. Mais ñu gis chaque année, comme dañ koy briefing rek pour nit ñi mën ko seetaan, chaque année ñu gis nga initié nag loo xam ne koñ bi yëpp ci sentir seen bopp. Le temps ñuy jëm ci loolu, parents yi nga xam ne tey dañu gëm sport te dëkk ci koñ bi, te koñ bi xam ne ni koñ immigré la, donc parents yi dañ fi bàyyi seen doom yi nekk en étranger te dese waat ak xale yu ndaw di leen gérer, ñoom nan lañ dundee salle bi ci biir koñ bi?
Waaw, sant Yàlla bu wér kay. Ni ñu ko dundee, wax dëgg Yàlla, loolu moom daanaka bu ñu siy tuddee Marème Ndour mën naa yóbbaale parents yëpp. Di sant comme ni nga ko waxee yaay Adama Seck bu baax. Xëy na këram lañ njëkkoon a nekk te génnewuñu fa nag. Wax dëgg Yàlla ñun ñoo dem ba xam ne xajatuñ fa rek, ñu ñëw nekk fii ba léegi di buñ ko soxla waatoon dañu koy jox. Waaye comme ni nga koy waxee, parents yi wax dëgg Yàlla seetaanun ñu. Mais nag tàgge boo gis day am jàppal diw. Maanaam ku mel ne Marème Ndour, Marème Ndour war nga koo xam. Kooku moom waxuma la salle bi sax, waaye feet gi rek ni mu si sonnee, jàpp naa man sax du ma ko si sonnee. Bari na loo xam ne si feet gi moom moo koy def. Moom bu parents yi ñëwul sax moom moo leen di soññ. Mais xëy na nag lim nekkub jàngalekat xam ni si jàngale metti metti gi moo tax. Di sant waa koñ bi yëpp, muy mbuubeen muy njang. Salle bi daanaka du mbuubeen ak njang kese sax nag. Altière ngi fi, montagne ngi fi, maanaam fu nit jóge si Louga rek boo ñëwee dinañ la yaatal, xajoo la, xajal la. Salle bi nag nekk ñoo xam ne ñun ñeex a jiite leen, ay mag nekk fi yoo xam ne ñu nangu kilifteef leen.
Maanaam bu mënoon na ne Alaaji xale la comme ñun rek du ñuy jiite ay ñoom Omar yi, man ak ñoom ñoo maasee wala suñ ma magee wala su ma leen magut, mais nag seenu dégg ak seenu nangu moo tax man ma nangoo leen a jiital. Loolu moom dama koy sante waa salle bi yëpp, muy góor ñi, muy mag ñi, muy jigéen ñi, muy ndaw ñi. Te Yàlla dimbali nañu si ba benn kàddu moo fi am, maanaam salle bi yëpp bu ma waxee sama wax danaan li Alaaji Fall wax moom la ñuy def. Te bu leen neexoon tamit ñu xëccoo koog man da mënuma si dara. Mais sant Yàlla bu wér, di sant ay ñoom Mbaye Gueye ñi ngay wax yëpp fii la nekk, ay daa baax ak yow sax yaa ngi si biir salle bi. Waaw, kon jeex na, ñëpp ngi sant, di sant Bass ak kim àndal yëpp, xaw ma tur bi.
Même pas loolu tamit, ñëpp xam na ni premier médicament mooy sport. Parce que même boo âgé tamit da lay dañ lay imposer pour nga def sport. Moo xam ngay dox, ngay waaxu, mais ñu gis nga bale boole qualité yu bari ci biir. Ñenn ñi ngi travail gymnastique, ñeneen ñi ngi def beneen kii. Ndax da nga am benn comité boo xam ne ñoo lay jàppale, ay coach, en même temps tamit El Hadj Fall ak staff bi mu àndal? Parce que bu ñu waxee staff, gis nga yaa Maam Góor, moom aussi ñëpp xam na ni boroomi affaire la, mi ngi ci karaté bi, mais am na beneen position bu mu taxawee ci sa derrière. Suma frère mi ngi, ñëpp xam nañ ko aussi, mais am na benn position bu mu taxawee ko. Est-ce que mën nañ xam staff boobu ak nan la ñuy liggéey, ñu doog a ñëw nag dégg exactement ci bis bi?
Waaw, di sant bu baax docteur maam Ablaye Sow, docteur kooku moom bu dee wàllu nekk sanse wala maître si salle bi, maanaam bu dee dañ naan maître xale yi rek moom la, ndax moom mooy ubbi salle bi 5 heures, moo fiy nekk 5 heures, parfois 6 heures dina ma fekk, yenn saa yi du ma fekk, ab comme suñu liggéey ni muy demee. Bu dee Omar, maanaam mën na ne mooy suñu conseil, maanaam lu ma war a def si salle bi wala lu ma fi war a wax, moom dama ko siy laaj xelam, ndax xelam doy na ma. Bu dee mi ngi salle, maanaam lu ma war a wuti wala lu ma war a def, moom daanaka balaa ma koy def moom it da koy def. Kii nag moom daanaka moom xam nga ñu bu baax, man ak moom suñu diggante Modou Fall. Mais ñoom ñëpp daal wax dëgg Yàlla, kenn ku ne yaa ngi bay sa waar si salle bi, muy ay Mbaye Gueye. Am na ñeneen ñoo xam ne tudd ma leen te ñu ñi ngi fi ñoo xam ne dañuy jàpp si salle bi di def loo xam ne parfois sax du ma ko yëg. Salle bi nag boo gisee lu tax mu yaatu mooy koñ salle bi amul woon fitness, mais parfois nga nekk si koñ ba mujj yàgg rek, après affaire yi changé wala am ñoo xam ne si da ngay xam ne ñi mënoo leen a bàyyi ñu ñëw imposer la benn affaire. Même su doo fekkoon ne du nekk sa liggéey sax, da nga jéem a fexe man ko mu nekk sa liggéey, ndax sa waa koñ, ndax bëgg sa koñ. Loolu moo ñu dugal si. Di nuyu borom kër gi muy Sey Abdou Sylla, fii ñuy entraîné moo ñu ko jox, fii ñu nekk nii moom moo ñu ko jox. Te xëy na rajo bi dina ko tànqal, lépp dina ko tànqal, mais Yàlla xam na ne bi mu ñu ko joxee ak léegi sax, xanaa ñëw parfois ñëw daan ne damaa war a entraîné si wala ñoom faa jeg dem leen entraîné, loolu la si wax ñoom, mais musu si musu doo gis sax mu dugg fi, lijjanti wuñ sax ba xam ñun lañ fiy def. Di sant Yàlla daal mooy sax di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Wala Yàlla xam na loolu, kontaan nañ waa salle daal, kontaan naa si ñoom wax dëgg Yàlla.
Voilà, merci beaucoup, kontaan nañ bu baax a baax. Sama frère El Hadj Diop barki démb door na ma xeer wu rëy nag, waaye dina xam ne maa ngi ci salle bi parce que ñun fii la ñu am. Ñu gis nag chaque année aussi tamit li ngay def, mën nga jël, dañuy gis ñoo xam dañuy déplacé wu dem ci yenn label yi fu mel ne centre culturel, ñu def fa seen événement, ñi dem CDEPS, ñi dem stade, mais yow da nga préféré desaat ci biir koñ bi. Est-ce que de problème mu da nga bëgg bégal waa koñ bi, wala lu tax munoo génnee journée boobu di ko yóbbu ci terrain basket bi, wala parce que gis ngeen Saliou Konaté journée bi muy am, yaa aussi CDEPS bi mi ngi fi, mais ñu gis El Hadj Fall à chaque année daf koy intégré waat ci biir secteur bi mu dëkk, ndax base bi la wala pourquoi pas?
Waaw, sant Yàlla rek. Man damaa jàpp ne nit ki lépp lu muy def mu baax, nit ñi di ko gis rek, war na koo def biir koñam. Maanaam du question ngay dem centre culturel, ngay dem ak fu mu mën di doon, def naa sa koñ moo la koy dàqal. Te booy liggéey lu baax nga bëgg nit ñi gis ko, wala ñu ngi koy liggéeyal jege la, nga génnee ko si mbedd mi, ñoom ñu gis ko, day gën. Maanaam su ma fi jéggee koñ bi, ma jéggi fi njàng wala mbuubeen dem di ko defee ji feneen, ñeneen laa koy wan. Te ma jàpp naa du ma liggéeyal sama waa koñ ba pare war leen ko wan dem di ko wan ñeneen. Kon ma def ko sama biir saal, sama waa koñ bég si, ñoom ñëpp xam ne que tey am na feet gu am si saal, waa Best Karaté Club ñi ngi leen ñi ngi bégal ñenn ñi tamit, xam ne ñoom seeni doom li ñuy def maanaam du ay caaxaan, dañuy fan yi dem lan fay def kan mi ngi nii war nañ leen ko. Xëy na boo ñëwul si salle bi doo ko gis, mais boo ñëwee si démonstration bi da nga xam ne waa Best Karaté Club ñi ngi liggéey. Loolu moom ma koy sante waa koñ bi nag. Wax dëgg Yàlla, su ma jéggi woon fii dem di ko defee ci feneen, xam naa yaa may njëkk a woo, ndax du yoon ngay. Waaw, kon jeex na, kenn ku ne daal sa koñ nga am, te ñun njàng ak mbuubeen lan am. Waaw, moom ñu sant Yàlla nag, di profité tamit di wax ne ñaari koñ yi benn lan, maanaam dara xaju fi, dañuy fexe tamit muy rafet fu mu toll. Comme ni ma ko waxee, surtout ñun ñi nga xam ne dañoo jiite ay nit, maanaam nit ki boo jiitee moom da ngay tëddee jaaxaanaay rek fenn fu ne, maanaam da ngay xam ne yow soo nit dafay jóge, sama nit day jógee njang, day jógee mbuubeen, day jógee Mbina Salaam, day jógee jàmbaar. Kon ñun def lenn loo xam ne si lu dul ñu xam ne suñ jëmm ji doomu aadama yi ñoo ko moom rek, daanaka leneen waruñu. Kon Yàlla na Yàlla jàmmal ñu tamit daal bu baax a baax, te def si koñ bi jàmm, muy ñaari koñ yi yëpp nag ak koñ yi leen wër.
Jubóole xol yi te tàppalente, ñu bokk bëgg-bëgg, xam ne kat bëgg-bëgg yi rek mooy lenn, mooy doomu Njang ak doomu Mbuubeen jub. Yàlla na ko Yàlla def.
Vraiment ci message boobu mu lancé muy concerné l'ASC Brak ak l'ASC Jokko, parce que amul ñaari quartier, benn quartier la. Donc amul ñaari famille, benn famille la. Mais aussi am na ñaari club te sport da daan boole. Mais nañ jéem a fexe aussi tamit ba li nga xam ne moom moo ñu ëppal solo mooy jàmm ji, yar bi ak teggin gi ak respect bi ak sutura si, moom lañ gën a privilégié. Donc ñi nekk en étranger di liggéey, bu football amee seen xel du dal, parents yi seen xel du dal, mais Yàlla rek moom mën na dalal xelu nit ñi, parce que gis nga ren vraiment def nañ li ñu war a def ci fulla ak fayda, dara amul. Kon nañ bàyyi mbir yëpp ak Yàlla. Programme mu bis bi nan lay demee?
Waaw, programme bi moom mi ngi commencé suba gi incha Allah. Maanaam danañ fa def ay xéewal, day am añ. Après tamit ngoon gi si la démonstration bi day am fitness show, mais fitness show bi def naa 5 heures lay commencé ba timis. Mais après timis moom lépp démonstration karaté, vet, kung fu. May jéggalu di nii waa Saint-Louis yi nga xam ne si ñoom vet la ñuy def, woo nañ leen si ak kung fu boo xam ne Kébémer lay jógee, ak lu mel ne Kokki wala Thiamène, ak lu mel ne Léona ak Lompul, ñoom ñëpp ñu ngi si biir, ak Nayobe karaté club. Ñooñu moom suñuy gan la ñu doon, dañ leen dalal ak bépp salle bu nekk si dëkk bi nag, muy ku mel ne waa Taekwondo maître Diba, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen si woo. Feet gi feetu mbégte rek, bisu mbégte lay doon. Maanaam li commencé suba gi daal ba après fu mu yem, lépp moom si jour feet gi la. Te bëgg nañ nag wax dëgg Yàlla ñëpp egsi fa, muy koñ yëpp, képp ku ko dégg daal wax dëgg Yàlla ak si koo ko mën di dégg rek, ñun jottali googu wax jooju ñun ñoo ko jottali pour yow nga egsi si koñ bi. Mais nag wax dëgg Yàlla ku fi ñëw da nga xam ne fii sport mi ngi fi, te waa koñ bi ñu ngi koy dund tamit, te da nga xam ne tamit Best Karaté Club caaxaanun, dañuy liggéey.
Bu ñu waxee merci, tubaab du ko wax ku deful dara, te teraanga du tuuti, te des ko yenu, des ko diri, dañ koy yenu. Nga am ay doomu aadama yoo dara jaale bis bi, te ñooñu peut-être am na fu ñu àgg ci sa xol, wala fu ñu àgg ci koñ bi, wala fu ñu àgg ci sport, wala fu ñu àgg aussi au niveau Louga. Ñu bëggoon a xam ñan la ñuy tànn ren pour njukkale waat leen bis bi ñu war a mën a ñëw nag jëmmal si Best Karaté Club.
Waaw, loolu de mën naa bañ a sori. Première bi yow la, def naa si parrain yi nga bokk.
Man pare la.
Waaw, ak ku mel ne As Jobbe. As Jobbe, wax dëgg Yàlla moom daanaka li muy def si salle bi moom it Yàlla rek moo tax mu di ko def. Ndax parfois ñun bu ñuy dem compétition sax, moom dane woon bu leen fayeeti oto, oto bu ngeen jël ña ñëw taxaw sama buntu kër, ma fay ko, ngeen dem compétition ñëwaat, loolu na leen wàcc. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ku mel ne Maysa Gay Ba, kooku def naa ñëw na ba pare, moom jot naa ñëw sax. Moom maam li ñu war a def si feet gi andi na ko, andi na ko. Cheikh Tidiane bu sëñ Abbas mooy ki yor four bi fële, kooku li ñu war a def si four bi moom it andi na ko. Ak ku mel ne Maam Jaara jabaru Alaaj Diop, Maam Jaara si la mële tamit si la bokk. Ku mel ne Magal Samb bu Njang Ba Mbooj, moom moo tax ma waral ne la Njang ak Mbuubeen gépp benn lan. Ñun bu ñuy def suñu feet si boppam, maanaam dañuy boole ñëpp. Waaw, ak ku mel ne Fadjang Ndiaye, ah moom andi na fi wax ji, andi na fi wax ju bare bare bare. Loolu daal moom ñi ngi wax ñoo ñëpp ñu ngi leen di woo si feet bi. Defe naa bu ma xëy na nag ku lim moom man ngaa bañ a jum, waaye da nga dul matal, da nga dul matal. Waaw, Abdoulahat Ndiaye, ku mel ne Abdoulahat Ndiaye tamit moom it dem nan fa, mu yebal fi ay nitam, moom di laaj nag naan lépp lu ngeen soxla si feet gi na ngeen ma ko wax ma def ko. Te ñoo ñëpp ñi ngi sant Yàlla daal, di ñaan Yàlla eggale ñu si ak jàmm ba lépp luñ si mébét Yàlla defal ñu ko. Di sant comme ni ma la ko waxee woon rek, ñoom jàbb si la ak sëñ Xaadim ak Cheikh Abdou mi nga xam ne moo ñu jox fi ni entraîné, di ñaan Yàlla guddal fanam, yokk wéram tamit. Di sant waa koñ bi yëpp, Baye Cheikh mi nga xam ne courant bi tey sax dañ koo yàq. Xam naa ne loolu lépp ay coono la wala ay kii la yoo xam ne da nga koy teg doomu aadama yi. Waaye koñ bi moo nekk koñ boo xam ne wax dëgg Yàlla neex na, neex naa nekk.
Mais pardon Alaaji, bala ngay pare damay lancer benn appel quoi, parce que nag ah bis du tuuti, bis nag du tuuti, te ñun amuñ lu dul fii. Te nag ça me fait beaucoup plaisir mbir mi amee waat ci sa koñ, ñu dara jàll sa koñ, nga war a xaar gan ñi. Loolu dafa am solo. Te loolu nag lépp loo xam dafa jëm ci wàllu image ak cadreur, damaa dëkk ak Dabakh Production, te Louga kenn du ko laajte. Xam nga Lamp Fall communication bokk ci man, Bakel TV bokk ci man, Bass bu Louga bokk ci man. Kon xanaa man maay bis bi ah. Voilà, mais maay bis bi nag, yaa ngi dégg. Beneen bi si tegu aussi tamit di lancer benn appel muy message de la paix. Nañ ñaan jàmm ci biir ak ci biti, parce que li ci loolu ci la lépp xaj. Soo gisee jeunes yi nga xam ne ñi ngi nekk fii Louga, Chaque fois ñi ngi entraîné di def lu ne, te xale deretam dafa gaaw a tàng, mais Yàlla may nañu maîtrise boo xam ne mosoo fee dégg coow, mosoo fee dégg werante. Li ñu ko may nañ xam loolu mooy lan, mooy bëggante ci xol yi ba pare. Parce que Alaaji lii muy def da ciy béggal xale yi nga xam si ni tey ñi ngi en étranger, seen i doom yi ndaw nekk ci salle bi, parce que boo ñëwee xale yu tuuti dañuy démonstré wu, mag ñi démonstré wu, ñenn ñi par image lañ ko mën a am. Kon loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. À part loolu aussi, salle bi lan la soxla ci wàllu organisation boo xam si ne du doon fête bi du dara, pour parents yeeg koñ beeg yëpp gën cee jàpp, ndax olof moo ni benn bëñ day weex, lan lay doon?
Waaw, saal moom kenn ku maam ku ko dégg ku ne maa li muy soxla matériel la. Ñun li ñu gën a soxla mooy ñu am sunu barabu bopp. Moom mooy priorité ba nga xam ne ci moom moo nekk lu ñu gën a bëgg. Mais nag saal moom matériel la soxla, en matériel entraînement. Maam bépp luy matériel yoo xam ne dañ koy entraîner rek, ñun moom soxla nañ ko. Di ñaanal sama yaay xot laala sekk, daanaka moo ma yar man. Sama yaay teel naa génn àdduna, waaye musi moom laa yoroo, moom laa gën a miin sax si ñëpp. Di ko ñaanal Yàlla guddal fanam lool, ndax lii may def moo ma si bàyyi rek. Su ma ko tere woon tamit dama koy bàyyi. Muy koo xam ne si lépp lu ma def neex na ko, man maa ko gënal sax ay doomam. Waaw, di ñaan guddal fanam. Mais salle bi loolu de kese lan soxla, loolu kese lan soxla.
Loolu kese mooy problème bi.
Ndax man gis naa fi bennoo, gis fi taalibe, gis nga ak taalibe fu mu xas ba am, jàpp naa ne maam ni yow ni ngay tënkee sa bopp, nga tënk sa bopp si taalibe, foo dem da nga fa mën a nekk. Te salle bi ñu fi nekk ñëpp am nañu taalibe. Maam yi ngay dégg si salle yëpp doo ko dégg si salle bi. Mais nag fulla moo koy lal daal, ndax maanaam fu ay nit di dajee, fu 10 nit ak 20 nit di daje, ñëpp mënuñoo bokk jukko, waaye yow mi jiite, yow yaa leen di imposé si jukko ñu doxee noonu. Loolu kese moo am si ab ànd. Maam booy ànd ak nit ñi, mu leer na 40 leen wala 50, bu leen topp ñoom si seen i jukko, yow imposé leen sa jukko ñu ànd ak yow. Ku mun ta ànd ak yow nga bàyyi ko. Ok, jaajëf.
Dernier message bi lan la, ndax gars yi bëgg nañoo yeeweeku, lan ngay tàggatoo?
Waaw, dernier message bi mooy di ñaan Yàlla, Yàlla fay leen, di wax ne kontaan nañ si lool si ñëw bi si Bas bu Louga ak keneen ki
Bas bu Louga suñu waa ji Serge, kii moom maa ngi moom ba Dakar TV bis bi lay waajal suñu bis bi.
Serge ak Dabaax. Waaw, léegi loolu daal mooy tàggoo di leen ñaanal li ngeen bëgg yéen a ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Alaaji, est-ce que xam nga ne am nga problème? Macha allah, macha allah.
Te ñëw bi ngeen ñëw, ñi leen di jéggalu si coono yeeg xaar bu yàgg bi, xëy na Yàlla moo ko dogalee noonu, mais bëggoon nañ mu gën a gaaw, mu gën a gaaw ne, mais Yàlla nag maanaam jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, xëy na Yàlla moo ko dogale woon nii. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ si lool, di sant waa salle bi yëpp. Su ma limee damay jum, waaye comme ni ma koy waxee rek, di jiital mag ñi ku mel ne Omar Mbodj, Modou Fall, Migi Sall ak docteur. Def naa boo santee ñoon yóbbaale nañ ñëpp, jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi. Di ñaan Yàlla musal ñu saytaane ak bépp ndog. Di wax ne lépp loo xam ne Yàlla dimbal nañu si muy yoonu siraatul mustaqim, Yàlla ñu si Yàlla saxal. Lépp loo xam ne si tamit aw safaan Yàlla ñu si Yàlla jëlee. Di ñaanal suñu rakk yi nekk si koñ, muy Caam ak ay saaliw ak ñëpp. Li ma lay wax rek, koñ bi daanaka ñun boo ñu fekkee guddi, ñun ñëpp, waaw, su ma limee damay juum, mais ñun ñëpp benn lan, ñun ñëpp benn leen.
Mais mënoo lim nag, boo limee da ngay juum. Macha allah.
Xëy na liñ naan ay nit bu ñuy ànd, man buñ xoolee seen i at, kenn ku ne mën naa wut feneen, mais buñ xoolee seen jëf ak seen jukko rek, ñoom ñëpp mën nañoo nekk classe. Di ñaan Yàlla def si koñ bi jàmm si barke si Ahmadou Kabir Mbaye. Ñi ngi jégalu baax a baax a baax képp ku fi nekk ne Yàlla Yàlla faj sa aajo.
Jërëjëf Alaaji Fall. Loolu nag moo nekkoon avant première bi nga xam ni di ngeen ko am à travers Bakel TV, mën ko am aussi à travers Bass bu Louga, am ko aussi Dabakh Production. Képp koo xam ne aussi dégg nga loolu tamit, message la boo xam ne invitation lay doon. Mais nag man sama journée bi ñu ma tuddee, dama ko dara jaale nag sama frère, suma xarit mi ngi Sàll, borom MM Production, ndax jour ba moom lu ne dana fi am. Waaw, lu ne dana fi am, parce que maag sama chéri dañoo bokk journée bi, muy Maam Jaara chéri Alaaj Diop, nga xam ne kooku jëkkëram maa ngi moom benn lañ. Chaque jour ñu ngi échanger lu bari. Beneen bi ci tegu aussi tamit, As Jobe Silla, ku ko xam xam ADL, xam ko ci fulla ak fayda ak jom ak ngor. Buñ ko tuddee bis, surtout ci biir mbuubeen, dana déranger wu ñëw. Abdoulahat Ndiaye, nga gis ko communication bu dal, am personnalité nag, incarné fulla ak fayda. Moom buñ ko tuddee waatee bis, jàpp naa ni ak Asila bu jëleerlu vraiment ñooñu ñëpp bu ñu leen jëlee dara jaa leen bis bi, dañoo bëgg rek jëmmal si li nga xamante ni tey moom mooy journée boobu tey. Di ñaan aussi tamit lépp loo xam ne ñu ngi ko ciy waajal, Yàlla na ko suñu borom àggale. Maa ngi interpellé nag képp koo xam ne yaa ngi ci Louga di yëngu ci presse, ñu ngi lay invité nga ñëw ànd ak ñun sargal ñu suñu bis boobu. Képp koo xam se ni bëgg nga ñu wala nga xam ñu wala nga ñuy dégg, nekk auditeur wala ngay seetaan image yi, journée ba ñu ngi lay invité. Même chefs religieux yi ñu ngi leen di invité ñu ñëw jàkkaarloog seen njaboot, jàkkaarloog seen i taalibe, ñu ñëw def démonstration. Nee na Serigne Ndiaga Mbaye, ñoom Cheikh Ibrahima Dramé, même association Med Corona, ñoom ñëpp ñu ngi leen di invité ñu ñëw jàkkaarloog xale yi, ñu def démonstration, def li nga xam se ni moom la Best Karaté Club di liggéey pendant des mois ban agsi nag ci mois décembre bi muy am le 26, di am nag aussi ci mbedd 30 bi fële fi mu daan amee Le 27, ah, le 27 novembre ci buntu kër samedi soo bu deesee ci buntu kër Pape Gass Mboup, comme fi ñu ko daan defee, mu nekk nag buntu Dabakh Production, parce que foofu mooy base bi. Di jox ñëpp rendez-vous incha Allah rabbi. Grand Cheikh Abdou Sylla nag duñ ko sant, mais dañ koy ñaanal, parce que gis ngeen lumière yii ñu am ni mu leere ak place bii ñu toog, macha Allah, te lépp lu mu am bokk na ko ak waa koñ bi, jàppale aussi salle bi bañ mën a am place bu ñu travailler. Képp kuy borom kër war nga mën a liggéey koñ ba nga dëkk, xale yi ñu mën leen a éduquer, yar leen, surtout ma jàngal leen, mais def ñoom ci ñoom bëggante te Yàlla tax, parce que dëkkandoo mbokk la te àq la te ëllëg dañ koy laaj. Kon ku ci def dara ci dëkkandoo yi pour mu rafet rek, am nañ droit nag sant la, gërëm la, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox rendez-vous incha Allahu rabbi le 27. Ku fa ñëw rek da nga gis lu rëy. Maa ngi invité autorité yëpp ak kilifa yëpp ak Lamp Fall Communication. Xanaa balay booba mi ngi moom sëfaat naa ko bagage yi, ndax sëfoo nga ko te mi ngi noonu. Jërë ngeen jëf.